أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Sunu jotaayu tey dafay doon continuité ci jotaay bi nga xam ne moom moo weesu ci baatu alxutba. Ndaxam alxutba moom buñ ko waxee ci arab rek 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 la mën a nekk, mënul nekk ci beneen làkk wala déet. Jotaay boobu nag, sunu jotaayu tey bii nag moo koy wéyal. Jotaay boobu nag tënkoon nañ ci ne baatu alxutba li muy tekki mooy wax ju am solo ñu koy jëme ci aw nit. Bu tuutee ba tuuti lool nag kenn du ko tuddee xutba, faaw mu nekk wax ju am jëmm, maanaam wax joo xam ne ay baat yu bari yu ñu dajale la.
As-Sufiyya TV.
Loolu nag dafay juumloo dongay daara yu bari ak i sëriñ itam ci jàpp ne la Cheikh Khalil di wax ne mimma tusammihi al arabu xutbatan, loolu mooy xutba moom ci arab rek la mën a nekk, ndax day nekk loo xam ne arab lool la tuddee xutba, ñu ne xutba amul ci beneen làkk. Loolu njuumte la bu rëy sax. Mimma tusammihi arabu xutbatan, arab bala moo tuddee mbir, même bu fekkee wax bu am solo la bu jëm ci ay nit, pour mu tuddee ko xutba faw du nekk benn baat, ñaari baat, day nekk wax ju mat. Lu tax nag ñuy leeral loolu foofu, ndax dafa am beneen madhab te mooy al madhabul xanafi, moom wax na ne ay sàbbaa boo ko dajale woon, dégg nga, waxandoo ko, loolu mat na xutba. Waaye xutba moom du arab yi rekk a ko am. Waaye arab nag balaa muy tuddee nàngam xutba la, comme niñ ko waxee woon ci suñ jotaay bu weesu, xutbatu diw, xutbatu xus bun saaidata al iyaadi, xutbatu diw. Balaa muy tuddee mbir xutba faaw mu nekk wax ju tàllalu, wax ju am solo, du nekk benn baat, ñaari baat wala ay sikkar yu ñu boole. Loolu mooy li arab di tuddee xutba. Loolu nag faw mu am ci mu door a tudd xutba. Kon buñ la xutbaloo nga dajale loo xam ne arab yi ñoom loolu duñ ko tuddee xutba, su boobaa xutba bi wéru. Du caakee ne suñ la xutbaloo nga xutba ci beneen làkk, su boobaa arab yi dañ naan loolu kenn du ko tuddee xutba ci arab yi. Te arab moom la muy tuddee xutba, Ibnul Arabi al Maliki wax na ko ci Aaridatul Ahwadi, mu ne alxutbatu kullu kalaamin lahu baalun, kullu kalaamin lahu baal, bépp wax boo xam ne am na solo, boo ko adressé nit mu amal ko njariñ ci xamal ko, moo xam wàllu àddina la wala wàllu alaaxira wala lu koy gën a jegeel boroomam, loolu xutba la tudd. Mënul néew nag nekk benn baat, ñaari baat. Moo tax mu ne wa aqalluhu, la gën a néew nag loo xam ne manees na ko tuddee xutba, mooy sant Yàlla faaw mu am ci, julli ci yonent faaw mu am ci, faaw nga xupp leen wala nga waar leen, jàng tuuti ci alxuraan, loola mat na. Loolu mooy aqallu maa yusamma xutbatan inda al arabi. Tey wax boobu ci Cheikh Khalil ci Ibnu Qasim la jóge. Boo demee ci Jaamiul Ummahat bu Ibnul Xaajib wax na ne qaala Ibnul Qasim, Ibnul Qasim nee na wa aqalluhu, lu gën a néew nag lu ñuy tuddee xutba mooy maa yusamma xutbatan inda al arabi, loo xam ne buñ ko dajalee baat yooyu ca arab danañ tuddee loola xutba. Su fekkee ne loola daje na ci xutba jumaa ji, xutba ja wér na.
Waaye soo dajalee baat yoo xam ne ci arab ñoom gàttaayu baat yeeg tënkaayam leneen lañ koy jox, beneen tur lay am, mais du am turub xutba. Su boobaa loola julli ga du wér. Du caa génne mu nekk làkk bi wala mu nekk làkk bee. Formule baat yi niñ koy tëralee rek, su fekkee ne am na nu mu toll ba arab moom lu toll noonu xutba la koy tuddee, su boobaa day wér. Mu dàqonteeg lañ wax ne zikrullahi kese mat na xutba, ndax Yàlla daf ne fasxaw ila zikrillahi, kon bu ñu fa demee bu ñu fa tuddee Yàlla rek xutba ja mat na. Ñu ne ah loolu de laa yusamma inda al Arabi xutbatan. Lii mooy wax bi.
الصوفية TV.
Caa gën xutba ci arab la am de, xutba ci làkk wu ne la am. Mooy kullu kalaamin lahu baal, jépp wax ju am njariñ nga adressé ko ay nit jaakaarloog ñoom nii, loolu xutba la tudd. Moo tax boo demee ci Minaxul Jalil sharh muxtasar Cheikh Khalil bu Illish, wax na ne wa kawnuhuma mimma tusammihi al arabu xutbatan, bi Cheikh Khalil wax li arab di tuddee xutba mooy tutlaqu alxutbatu inda al Arabi ala ma yuqaalu fi lmaxaafili min alkalaami almunabbahi bihi ala amrin muhimmin ladayhim walmurshidi li maslaxatin tacuudu alayhim xaaliyatan aw maaliyatan. Arab li muy tuddee xutba mooy wax ju ñuy wax ci ndaje yi, maanaam aw nit wu toog am ku jóg di wax ak ñoom wax boo xam ne daf leen di yee ci mbir mu am solo ci ñoom, mbir mu leen di gindi jëme leen ci njariñ loo xam ne seen njariñal tey la wala njariñal ëllëg, nekk na xutba. Kon mënul nekk benn baat, mënul nekk ñaar, faaw mu am ay baat yuñ dajale pour mu mën a tudd xutba ci arab yi. Waaye du caage ne pour mu nekk xutba rek faaw nga wax ko ci arab pour arab mën ko tuddee xutba. Déedéet, wolof sax ni muy formuler baat ci arab day tuddee loola jumla mufiida. Du caagee ne dañ naan la Paate dóor na Sàmba, nga ne loolu mënuma koo leeraab parce que wolof la. Loo gàtt gàtt xam-xam da ngay xam ne dóor na, loolu mooy fi'lu maadi bi, def na ko ba noppi. Sàmba mooy ki dóore, mooy faayil ji, maf'ul bihi bi mooy Paate, moom la ñu dóor. Arab itam bu doon mooma nii la koy waxee. Kon li'raab ba nga mën a li'raab ca baati arab ya, bu doon wolof itam noonu ko koy defee, ndax wax làkk yi ñoo ko bokk, niñ koy tëralee nag mën na wuute. Kon jépp wax ju am njëriñ ñu koy wax nit ak lu leen di gindi ci seen wàllu àddina ak seen wàllu alaaxira, loolu dañ koy tuddee xutba. Buñ ko defee ci làkk wolof, wolof di ko def, loola wolof mën na ko amal tur, mën na koo ñàkkal, ndax mën na am mu royee ko ci diine tax mu door koo xam moom. Bu fekkee ne ci diine ko jëlee, tur wa ko diine tuddee rek la koy tuddee. Ku taxawoon ci pénc, waa dëkk bi yépp génn, kilifa ga di wax ak ñoom, loolu xutba la tudd ca arab ya. Su fekkee dañ koy def ci cadre diine nag ñun, te diine ji ñu ngi ko jëlee ci làkkum arab, baat ba ko arab di tuddee baat boobu lañ ko tuddee, du caa génne jëf ji amul ci ñun. Baat boobu nag mën nañ ko tuddee baat ba ko arab di tuddee, waaye li ñuy def nekk ci sunu làkk, loolu lu mën a nekk la, looloo nekk itam. Léegi nag kon masala bi fi mu nekk mooy ndax dagan na nag léegi. Xam nga mbir mën naa nekk rek taxul nga mën koo def, waaw am nga autorisation wu diine wala boroom xam-xam yi am luñ ci wax nga door ko sañ a def. Du caa génne mën naa nekk, mën naa nekk gi kooku noppi nañ ci moom, mën naa nekk gi loolu noppi nañ ci. Ba mu nekkee làkk rek la mën a nekk ca làkk ba. Xutba itam ci wolof mën na tudd waare, mën na tudd ndénkaane, mën na tudd yeete, yooyu yëpp xutba loolu lay def. Léegi nag ndaxam dagan na nga def ko nag léegi, ndaxam dagan na nga def ko, foofu la coow li nekk, foofu la wax ji nekk, ndax dagan na nga def ko.
Mën naa nekk moom, mën ngaa taxaw ci nit ñi di wax ak ñoom ci ba kàddu wolof, wax yu am solo lool ci ñoom, di leen jëriñ, te nga tënk ko te mu mel nii mel naa, nga taxaw ci minbar toog daati jógaat defaat sa deuxième, lépp ci wolof mën na nekk. Ndax diine yoonal na loolu? Ndax diine yoonal na loolu? Léegi loolu mooy laaj gëstu. La nga cay njëkk a xam mooy amul benn texte ci alquran wala xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala waxu kenn ci saxaaba yi wala lenn loo xam ne daal texte la boo xam ne day digle wala muy tere. Amul texte bu jógee ci Yàlla wala yonent bi wala dara ci sharia loo xam ne day wax ne boo leen di xutba na ngeen ko def ci arab. Amut itam safaan bi, maanaam texte buy wax ne boo leen di xutba def leen ko làkk bu leen neex, wala buy tere ne boo leen di xutba bu leen xutba ci benn làkk wudul arab. Mën a nekk gi moo tax ñu naan la bul ko def, mooy wane ne kon xutba am na ci wolof. Lu tax ñu la koy tere? Waxuñu ku xutba ci beneen làkk wudul arab loolu du tudd xutba, loolu moom daanaka loolu du xam-xam. Day tudd xutba ndax dagan na kay la ñuy wax. Moo tax waxuñu ne xutba woo loolu du xutba, déedéet, loolu amul ci téere yi. Xutba woo wala loolu du xutba, xutba balaa muy nekk xutba faaw mu nekk arab, loolu amul ci téere yi. Loolu amul ci téere yi. Su amoon ci téere yi kenn du werante beneen xutba, beneen xutba dañ naan du xutba rek, waaye werante du ca am. Texte amul, du ci Yàlla du ci yonent bi, buy digle wala muy tere bu naan def leen ko ci arab wala bu leen ko def ci beneen làkk wala def leen ko ci làkk bu leen neex. Loolu amul. Amul nag lenn rek lay laaj, mooy mi ngi nii. Da ngay gis ñoo xam ne dañ lay bëgg a woo noonu rek pour wax ne li ngay def neexuma, amul njariñ. Cadre bi ñu nekk cadre xam-xam la, maanaam lépp lu fi nit di indi day nekk xam-xam kese. Amul ŋàññ, amul saboote, amul wax leneen lu dul cadre xam. Téere baa ngi nii, wax ji nga doon weddi mi ngi nii, wax ji nga doon dëggal mi ngi nii, wala juum nga fii, def nga lii kese. Loolu moo ci am. Ndax ñun waxuñu la nit ñaawle, la mu juum ci xam-xam rek la ñuy wax. La mu juum ci xam-xam nag, bu fekkee ne ku ñuy déglu la, wone njuumte boobu am na njariñ, ndax am na ñu ko naroon gàdduwaale dem. Surtout man bi ma laalee ci affaire xutba dinaa ca ñëw, yooyu bari ñoo xam dañuy kiiwaat di postewaat, maanaam xutba dee su ko def ci beneen làkk boo xam ne sëriñ bi moom moo ko wax, maanaam pour dëgëral nañ ñoom ñi ngi ci position bii. Débat xam-xam nag li mu laaj mooy ay argument. Xutba dee su ko def ci beneen làkk, argument, argument, argument yi nag lii amul moom bidaayatan. Texte buy jógee ci Yàlla, buy jógee ci yonent bi, buy jógee ci sharia, fenn foo xam ne day wax ne kenn du xutba ci beneen làkk, wala xutba leen ci beneen làkk, wala xutba leen ci làkk bu leen neex, yooyu yëpp amul. Lan moo am? Moo di ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam daf daan xutba. Mën nañoo bàyyi baatu xutba sax, da daan waare. Saa su mosaan génn di waare, mbooloo mi toog muy wax ak ñoom, loolu xutba lañ koy tudde. Kilifa gi mi ngi doon laaj ñetti xutba yoo xam ne yonent bi tëgg na ko, maanaam xutba yi daal bariwut. Kon yonent bi nekkul woon ci actualité ak di def toujours mu def beneen bu bees wala yu ni mel. Yonent dafa mel ne dafa resté woon ci benn mbir rek di ko répété waat. Tuddoon naa fi téere boo xam ne 500 xutba ak lu teg moo ca nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lépp nag mënu ko xutba ay xutba juma, kon yonent fu mu mosaan génn di wax rek loolu xutba la tudd. Moo tax mu def ko ci aj ga, moo tax mu def ko ci xare yi, moo tax mu def ko fu nekk. Def na ko itam ci ay ajuma, ay xew-xew am na mu génn waaxu jëm jàkk ji ne nañ woo ñëpp. Bu leen di woowee du leen wax affaire àllaaxira, ci actualité bi ñu toll la leen di wax. Kon xutba actualité dadul actualité caaxaan kay, actualité bu diine soxla, bu diine soxla. War nañoo wax ak nit ñi ci enjeu yi nga xam ne moom la ñuy ràbbal lislaam, bëgg koo màbbal. Loolu lu am njariñ la ci xutba yi. Sunu mbokk jullit yi ñuy néewal doole, loolu actualité la. Lu mën a roof ci jullit ñi mu yokk seen ngëm, bàyyiloo xel seen mbokk jullit yu nekk feneen, yooyu yëpp yu am njariñ la. Mën nañoo wax itam ci wàllu Yàlla lu leen mën a dolli, yëpp waare la, luy ñaax jullit ñi seen wàllu nekkin ci wàllu àddina ak lu ñu waajale seen ëllëg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daf koo def ay yoon lu bari lool xutba, moo xam samedi wala dimanche, altine, guddi, bëccëg, yépp da ko daan def. Yey tombeeg ajjuma nag nga xam ne loolu lañu tuddee xutbatul juma, loolu itam waare ba mu daan defee dana def bu ni mel foofa. Loola nag def na ko diirub li muy dund moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ci làkkum arab la ko daan defee. Saxaaba yi ñëw ci gannaaw itam daan def loolu ak yu ni mel. Léegi nag boroom xam-xam yi nag daldi wuute ca gannaaw ga, ndaxam xutba dafa war a des ci làkk woowu nga xam ne ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee ak saxaaba yi, wala xaajo mën na laaj ñu def ko ci beneen làkk. Boroom xam-xam yi daldi ci wuute, nekkul ijmaa. Dégg nga, nga xam ne ku def leneen dangaa xotti lijmaa, loolu itam masala bi dugg fa. Masala bi kon duggul ci textu sharia, du alxuraan, du sunna su yonent bi, duggul itam ci ijmaa boroom xam-xam yi nga xam ne boo xutbaa ci beneen làkk danga xotti ijmaa, wala ñu ne dangaa weddi alquran wala dangaa weddi xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñett yi yépp amul. Kon lan moo am? Mu nekk masala xilaafiya. Masala xilaafiya mooy lan? Masala boo xam ne boroom xam-xam yi ci seen biir dëppoo wuñu ci, mazahib yi ci seen biir dëppoo wuñu ci, ponkal yi ci seen biir dëppoo wuñu ci. Waaw, boroom xam-xam yi bu ñu dëppoowul ci masala nag, su fekkee ne lañu jàngale gëm nañ ko te mooy ñépp a nekk ci dëgg, madahib yépp a nekk ci dëgg, faaw nga am pas-pas boobu, te loolu mooy li wér. Kon bu fekkee ne dañoo wuute, ñun dañuy jàpp ne ñun dañu nekk ci dëgg goo xam ne moom la ñuy jaamoo Yàlla, te mooy duñu xutba ci beneen làkk wudul arab, ndax loolu mooy sunu mazhab. Su ma amoon ñaari jàkka, benn bi di xutba ci arab, benn bi di xutba ci wolof, man ci sama bopp man duma dem ci jàkka biy xutba wolof, damay dem jàkka jële nga xam ne arab lay xutba, ndax loolu moo méngoog sama man, ci loolu laay jaamoo Yàlla. Su fekkee ne man maa amee jumaa ji, sama jumaa la, man maay xutba, duma xutba ci làkk wudul wolof, ci làkk wudul arab, ndax loolu mooy sama madhab masalan. Yooyu yépp dama ko toppee royee ko madhabu al imam Malik, ndax loolu lañu jàng ci téere yi, loolu itam moom lañ fi xam di ko jaamoo Yàlla, noonu la mbir mi tëddee fii. Léegi nag mu des bët bi may xoolee keneen ki koy def, bët bi ma koy xoolee. Saa su ma ko xoolee bëtub li ngay def wérut, amoo julli, amoo jumaa, xutba mënul nekk ci weneen làkk wudul arab, bët boobu saa su ma ko xoolee mooy wax naa ne madahib yi du dëgg ya nga xam ne ñoom ñoo ko nangu ñoom.
Majaami fiqhiya yi, maanaam yi nga xam ne boroom xam-xam yi ci àddina ñoo dajaloo, ñoom xool fi waaqiu lislaam toll, ñoom itam ñu d'accord ca selon li leen seen xam-xam may ak gëstu yi ak fi lislaam toll ak li ñu soxla. Ñoom buñ ci dëppoowee loolu itam maanaam du nekk dëgg. Kon dama weddi lépp ba mu des li ma jàpp, te li ma jàpp mooy madhabun min al madahibi. Dama cee war a jàpp ba noppi nag, ku ca jàppul nekkoo ci dëgg. Loolu la ñuy tuddee at taassub al madhabi. Li sama madhab wax képp a baax, weneen madhab bu wax leneen la nga wax du dëgg, te itam ku la roy sànku, ku jëfee ni nga waxee du am julli, du am xutba, du am jumaa. Kon borub tisbaar daf koy topp saa su nekk. Kon ñu déglu door a dellusiwaat.
Li nga ko te danger weesuwul di xutba ci wolof. Ah, déglu leen ci wax bu siiwee amul njëriñ di sàngara siiw na, njaaloo siiw na, loolu rek la toll. Baaxul de. Dégg nga leen ci wax, jullit boo nekk arab nga, ndax booy julli arab ngay làkk.
Kon liñ ciy déggee mooy xutba ci làkk bu dul arab, boo ne wolof sax day tegtale ne daanaka ci surface bii nga nekk moo tax, waaye àtte bi mooy xutba ci làkk bu dul arab, loolu danger la, yemul ci danger waaye danger weesuwu ko. Loolu wax bu garaaw la, danger la wala danger weesuwu ko di xutba ci lu dul arab. Loolu itam ñu leeral ne amul ci benn téere ci fiqu Maalik danger yu am ci xutba ci weneen làkk wu dul arab, amu ci. La ca am mooy ci mazhab bi dañuy sax ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee, te mooy daf ko doon wax ci arab. Léegi arabiya boobu moo war a wéy, moo war a continuer. Suñu amul ku ko mën a def ci arab, jërut ñuy xutba, dañuy julli tisbaar. Loolu mooy sunu madhab, madhabul imaami Malikin radiyallahu taala anhu. Loolu nag ci lañu taxaw fiig ñi ngi koy am, fiig ñi ngi koy am, noonu lañ koy defee. Feeg ñi ngi am fursa, occasion wu def ko, occasion wu teewe ko, occasion wu fekke ko, te fekk mu nekk arab, dañ koy def. Waaye mosuñu gis fenn foo xam ne nag dañuy wax ne ay danger dafa am ci xutba ci beneen làkk bu dul arab. Waaye ku seetlu nag da nga gis njariñ yu bëree bëree bëri, même bu fekkee ne dafa am ay danger yuñ ca wax. Ndax xutba li ko tax a jóg mooy waar nit ñi.
La ko tax a jóg mooy waar nit ñi, waaye du pour actualité. Ba te ñu bëgg ci biir xutba nga jàng laaya, jàng xadis, wax ne ragal leen Yàlla, ittaqullaha kama amara wantahu amma naha wa zajar. Lu muy xutba.
Comme waar nit ñi moo ko tax a jóg nag, fa muy ëppee njëriñ mooy li nga leen di wax ne leen ittaqullaha kama amar. Kooku boo ma ko waxee man fekk jàng na as tuut ci arab, dinaa xam li nga ma wax, dina ma waar, dina mën a dugg nag. Waaye nag saa baay ji toog ci sama wet moom bi nga ne ittaqullaha du yëngatu, ndax xamul li nga wax lan la. Boo ne ko woon ragal leen Yàlla kem ni leen ko Yàlla digalee, te ngeen dañ ba set wecc ci lépp loo xam ne xupp na leen ca te tere leen ko, ci saa si ñun ñépp danañ booloo bàyyi xel. Léegi nag ndaxam war nañoo mën a topp njariñ li ba génn arab bi dem ci beneen làkk, wala dañ ko war a def amran taabudiyan, nii lañ ñu ko jaamulee Yàlla, ñu koy jaamoo Yàlla noonu, même su fekkee ne xamuñu maanaam li ñuy wax, ñi ko xamul itam mu nekk cadre jaamu Yàlla, atmosphère boobu nekk loola, ñun loolu lañ jàppee, noonu lañ koy defee.
Moo tax ci arab lañ koy def, même bu fekkee ne ñi ñuy xutbaal ay ajam lañu. Waaye nag buñ doon xool cadre njariñ moom, daanaka kenn du xutba ci lu dul wolof ci réew mi ñu bokk nekk, ndax ci wolof bi la message u lislaam di gën a jàlle, ci la nit ñi di gën a xam maanaam liñ leen di wax. Waaye ba tey ñun ñu ngi ci madhabu al imam Malik, li nga xam ne noonu la ko téere yi tëralee noonu lañ koy defee. Mu des nag ñeneen mooy dafa am ci madahib bi ñoo xam ne dañu d'accord ñu def ko ci weneen làkk wu mu doon. Ñooñu waxuñ ne xutba moom faaw mu nekk arab rek door a tudd xutba de. Boo demee ci al madhabul xanafi, nga xam ne ñooy rey al imam Abu Xanifata, ñoom dañu wax ne madhab ba moo dëppoo ci mënees naa xutba ci beneen làkk bu dul arab. Loolu dëppoo nañ ci. Mu des tuuti wuute nag ci ndaxam su fekkee ne kuy xutba mën na arab, bu xutbaa ci beneen làkk mën na nekk wala déet. Ñu ne la nga xam ne moom la Abu Yusuf wax, Abu Xanifa te dafa am ñaari taalibeem yu mag yoo xam ne ñoo liggéey ngir mi ba mu taxaw nii mu taxawee nii. Du Abu Xanifa te moo doon liggéey loolu, ñoom taalibe yi ñoo ko liggéey ci seen waxu sëriñ ak lañ jàngee ci moom. Abu Yusuf ak Muhammad ibn al Hasan. Al imaamu Shafii nag moom dafa d'accord ne mënees naa xutba bil farisiyati min qaadirin ala al arabiyati. Man ngaa xutba ci farisiya, maanaam ci beneen làkk wu dul arab, donte yow mi koy def sax dégg nga arab. Loolu boo demee ci téere bu ñu wax Maraqil Falaax, téere la ci fiq Abu Xanifata, Sharx Nuurul Idaax, daf lay wax ne dégg nga dafa bokk ci chartu sixati salaati xutba walaw bil farisiyati min qaadirin ala al arabiya. Ku man arab ba noppi def ko ci farisiya dana dagan. Ñu ne Abu Yusufa ak Muhammad ibn al Hasan nag ñoom dañoo wax ne su fekkee ne man nga arab kenn du ko daganal nga def ko ci leneen lu dul arab. Laa yakunu shaari'an bi gayri al arabiyati ida kaana yuxsinu al arabiya.
الصوفية TV.
Ñoom nag fiñ ko daganale mooy su fekkee ne man nga arab, mën a làkk arab yu wér, waroo xutba ci lu dul arab. Su fekkee ne nag ci biir xutba bi donte du arab waaye wax nga ci ay baati arab yoo xam ne sikkar la, day fàttali Yàlla ak yu ni mel, su boobaa leneen la nga ca wax te mu ëpp ca wax ja te du arab du yàq dara. Maanaam fileeg mi ngi am alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Loola bu amee ci biir li nga xutba ci weneen làkk, bu ca baat yi amee rek ñoom amuñu problème. Loolu mooy ki man arab. Ki mënul arab nag moom ñoom amuñ ci problème, d'accord nañ ci ne mën ngaa def xutba ci weneen làkk wudul arab. Loolu boo demee ci téere bu ñu wax almuxiitul burhaani fi lfiqhi alxanafi dana la wax lu ni mel. Walaw xataba bil farisiyati jaaza inda abi xanifata ala kulli xaal. Nga xutba ci farisiya, loolu moom Abu Xanifata d'accord na ci, donte dangaa mën arab nag. Abu Yusufa nag moom dafa ne ida xataba bil farisiyati wa huwa yuxsinu al arabiyata laa yujzi'uhu illa an yakuna dikrullahi fi dalika. Su fekkee ne yow da ngay xutba ci farisiya te yow ku mën arab nga, xutba gi du mën a wér, xanaa mu fekk ne ci biir sa xutba boobu nga xam ne ci farisiya nga ko defee, ci beneen làkk nga ko defee bu dul arab, Dafa am ay zikrullahi, ay tudd Yàlla, ay baati subhanallah, ay baati salaatu ala nabi, ay baati nangam yooye bu ca amee xutba ga wér na. Ndax ñoom zikrullahi dañ koy jàppee rek xutba la. Loo ca dolli nag, dégg nga, fa fadlun. Moo tax mu ne wama zaada fa huwa fadlun. Lu ca dollee ko yeneen baat yi nga wax yi, explication yi nga def ci sa làkk yow, yooyu yëpp ay loolu bokkul ci xutba bi. Baat yi nga ci tudd Yàlla rek mooy xutba bi. Moo tax mën ngaa xutba ci beneen làkk ci mazhabu Abu Xanifata, même su fekkee ne mën nga arab, mën ngaa xutba ci beneen làkk raxee ko ay baati tudd Yàlla, ay baati julli ci yonent bi, ay nangam, sa ibbite ak sa tëj ak sa yennati aay yi nga wax ko ci arab ba noppi di xutba ci beneen làkk bu dul arab. Loolu mën na nekk. Aay yi ngay indi nag doo ko jàng ci wolof. Aay boo soxlaa aay da ngay wax yaa ayyuha alladina amanu taqullah, Yàlla nee na nangam nangam, mën nga firi nag. Aay yooyu nga ci indi ak sikkar ya nga ci indi, ay sàbbaal ya nga ci indi ak julli ci yonent ba nga ci indi, loo mën a wax ci arab, loo mën a wax ci beneen làkk du yàq dara ci biir xutba bi. Kon xutba jumaa ci almadhabul xanafi def ko ci weneen làkk, moo xam mën nga arab wala mënoo ko, dana wér. Faaw ngeen xam nag al madhabul xanafi ak yaatoom, pour nga xam boo yàqee julli kuy xutba ci lu dul arab, boo ne amul julli, ñi amul julli ci àddina ci bisu ajjumay tey, ñi amul julli ñaata la ñuy toll. Al madhabul xanafi mooy madhab bi nga xam ne ngir mi nga xam ne moo gën a yaatu ci àddina, ndax mooy ngir mi nga xam ne dafa traversé wàllu nguur yi nga xam ne jël nañ madhab bi def ko mu nekk al madhab rasmi, maanaam ngir mi nga xam ne mooy officiel ci dawla bi. Loolu daf ko traversé moom madhabul xanafi. Te nguur bu jëlee ab madhab féetewoo ko, madhab boobu day gën a yaatu. Moo tax mboole ci ahdul abbasiyin, Abu Yusuf mii ma doon wax, moom lañ faloon qaadil qudaat. Léegi moom ñi ñuy fal ci nguur gi, attekaay yi ay xanafi la ñu doon. Ñi bëgg a falu itam faaw ñekk ay xanafi pour falu. Loolu day gën a yaatal ngir mi. Ñuy atte woo itam ci mazhabu Abu Xanifata. Dawla uthmaniya li muy yaatu yaatu ak li muy la nekkoon al madhabu rasmi ci ñoom mooy al madhabul xanafi, mooy madhab bi gën a yàgg, mooy madhab bi gën a yaatu. Ndax réew yi gën a rëy ci lislaam ay axnaaf lanu. Li ñu tuddee bilaadu Faris ak bilaadu maawara an nahri, loolu lépp ay axnaaf lañu. Te réew yooyu lu yaatoo yaatu la ci aalam lislaam yi, ñun ñëpp ay axnaaf lañu. Turquie, Afghanistan, Pakistan, Inde, dégg nga, chimaalu Suuri, chimaalu Misr ak Suuriya, Lubnaan, Iraq, loolu lépp ay axnaaf lan, wala ñoom ñooy aglabiya ba ñi ci ëpp. Ñoom itam am nañ ci xeetu taasub, booy jàng ci université nga koy xam, maanaam ñi nga xam ne réew yi ñu jóge Abu Xanifata moo fa gën a not. Ñoom alimaam Abu Xanifata comme genre tarixa lañ ko def, comme xeetu gëm biñ ko gëm ak niñ ko tuddee al imaamul azam, dañ ci parparloo ba mu ëpp. Ñoom lu dul waxu Abu Xanifa daanaka kenn waru koo nettali sax. Maanaam ndaw yi jàng boo taseeg ñoom ci université yi, su fekkee ne fañ jóge ay axnaaf la noonu, loolu ngay seetlu ci ñoom. Ñoom boo waxee Abu Xanifa wax leneen, daanaka dañ naan da ngay font. Lu yaatoo noonu ci aalam lislaam nag, ñoom seen madhab di xutba wala boog di daganal xutba ci weneen làkk wu mën a doon mën naa nekk. Nga ne loolu danger la, ku ko def amoo julli, baaxul. Li nga màbbal ci lislaam lu mu toll. Loolu moo tax wax doon farata. Madhab bii ma nekk nag duñ xutba ci lu dul arab.
Te bu ñu amul ku ñu xutbaal ci dudul arab, jumaa ji dañuy wàcc di julli tisbaar. Suñ amoon ñaari jàkka, bii di xutba arab, bii di xutba tubaab, ñun bay xutba arab la ñuy dem, ndax loolu mooy madhabu Maalik. Waaye nag leneen la ci madahib yi, faaw nga bàyyi ko xel. Boo demee ci Maraqil Falaax bi ma la waxoon, loolu nga fay fekk Fatxu Baabil Inaaya bi sharxi Nuqaayati Mulla Ali Alqaari, moom itam dafa nettaliwaat li ni mel, dafa nettaliwaat li ni mel. Mboolem téere yi ci madhabul xanafi, boo fa demee danga ci fekk loolu. Dellul ci téere bu ñu fiqhul ibadat ala madhabi alxanafi. Loolu am na ci madhab yëpp, fiqhul ibadat ala madhab almaliki, ala madhab shafii. Dégg nga, Najaax alxalabi moom indi na ne chartu sixati salaati aljumuati bokk na ci alxutba wa tasixu bi geyri al arabiyati, dana wéree ci lu dul arab, nga xutba ci beneen làkk bu dul arab. Su fekkoon ne xutba baat bi ci boppam xutba ci arab rek la mën a doon, kon amul wa tasixu bi geyri al arabiyati. Loolu mooy madhabul xanafi ci yaatuwaayam, lépp ci kaw loolu lay dox. Boo demee ci beneen madhab, al madhabu shafii, moom nangu na ñu def ko ci arab, mais li ñuy tuddee arkaanul xutbati, te mooy julli ci yonent bi, jàng ayab alxuraan, dégg nga, jàngub xadiis masalan, sant Yàlla, yii mënul nekk ci lu dul arab, ak tëj ñaanal jullit ñi, yii mënul nekk ci lu dul arab. Loolu la ñuy tuddee arkaanul xutbati wala arkaanul xutbatayni. Lii bu amee ci arab, leneen li boo ko defee ci lu dul arab du yàq dara. Ñoom bu ñuy wax naan xutba ci arabiya, liñ ci jublu mooy arkaanul xutbati faaw mu nekk bil arabiya. Moo tax boo demee ci Nihayatul Muxtaaj ila sharxil Minhaaj, nga xam ne Shamsuddin Ramli moom moo ko def, ba muy wax ci charti xutba yi daf ne juróom-ñeent la. Wa yushtaratu kawnuha arabiyatan. Loolu mooy benn bi, xutba bi dafa war a nekk arab. Moom mi sharxa nag mu ne alxutbatu walmuraadu biha aljinsu shaamilu lilxutbatayni kama anna almuraada bihima arkaanuhuma. Liñ jublu ci xutba dafa war a nekk arab mooy arkaanuhuma, ponki xutba yee ñaari xutba yooyu seeni ponk faw mu nekk arab, loolu lañ ci jublu. Kon leneen lu dul loola mën na nekk ci wolof masalan, waaye nag da nga julli ci yonent bi ci arab, sant Yàlla, alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen fàttali seen borom, di nangam nangam yu mel noonu. Yàlla nee na ci alquran wattaqullaha wa yuallimukumullah masalan, jàng aaya ci arab, ñaanal jullit ñi, allahumma nangam, daati wax benn ñaan ci arab, umma bi salaahi wa tawfiqi raaya al muslimin masalan, loolu ci arab, mais ci sa waare ak sa explication yépp nekk wolof. Loola ci madhabul xanafi, madhabu shafii nangu na loolu. Boo demee Nihayatul Muxtaaj bi am na xaashiya, te mooy xaashiyatu Shibram li si ala Nihayatul Muxtaaj. Boo fa demee daf ne kama anna al muraada bihima arkaanuhuma, lañ jublu ca xutba dafa war a nekk arab, mooy arkaanul xutba di dafa war a nekk arab. Moom ca xaashiya ba mu ne yufiidu annahu law kaana ma bayna arkaanihima bi gayri al arabiyati lam yadur. Loolu li muy joxe mooy kon lu dul arkaan ya buñ ko defee ci lu dul arab du yàq. Ñoom itam ci mazhabu Shafii suñ ko mënut, suñ mënul xutba ci lu dul beneen làkk, maanaam mënuñoo xutba ci arab, dañuy xutba ci beneen làkk, waaye jumaa ji duñu wàcc comme mazhabul maliki ni muy doxe.
Su fekkee ne mën nañoo jàng, mën nañoo yebal xale mu dem jàngi arab, ñuy xutba ci wolof ba ba muy jàng ba ñibbisi, mën na nekk. Su ñibbisee nag daal di jël di xutba ci arab. Ci madhabu Shafii loola mën na nekk. Dégg nga, boo demee ci xaasiyatul Bujayrimi ala sharxi manhaji tajrid, ci madhabu Shafii la, minhaaj boobu la doon la xaasiya bi aju, mooy wa kawnuhuma arabiyatayni, maanaam dafa wax ne xutba yi faaw mu nekk arab. Mu ne wal muraadu arkaanuhuma, lañ jublu ci war mu nekk arab mooy arkaanul xutbati. Fa in lam yakun thamma man yuxsinu al arabiyata wa lam yumkin taallumuha xataba bi gayriha. Su fekkee ne amul ku fa dégg arab te kenn mënu ko faa jàng, ñépp ay jaahil lanu, dañuy xutba ci beneen làkk. Aw amkana taallumuha wajaba ala aljamici ala sabili alfardi fa yakfi fi taallumiha waxidun. Kenn mooy dem jàngi, ñu yebal ko cotiser xaalis mu dem jàngi arab. Ñun ñuy julli ajjuma di xutba ci wolof ba ba muy agsiwaat. Boo demee ci majmuu sharxul muhadab bu Nawawi itam wax na loolu, mu ne qaala asxaabuna, dégg nga, fa ida qulna bil ishtiraati fa lam yumkin fihim man yuxsinu al arabiyata jaaza an yuxtaba bi lisaanihi wala an yaxtuba bi lisaanihi muddata taallumi. Su fekkee ne amut ku fa jàng arab ba mën a xutba ci arab, mën nañoo xutba ci sunu làkk wi ñu am diirub kay jàng di jàng di ñëwaat. Bu demee ba man ko nag ba ñëw nag ba nga xam ne mën na arab nag, moom mooy xutba ci arab. Kon nag sharia du benn madhab moom mooy sharia bi, sharia mooy mboole madahib yi. Kon madhab bu nekk waxam dafa am itibaar ci sharia. Ku def, ku jëfee la mu wax moom madhab booba doxee ca, sa julli mënu la yàqu, sa xutba mënu la yàqu, la nga def mënu la nekk danger. Danger mooy nga dem ak sa xelum bopp, danger mooy nga wax lu amul ci diine ji, danger mooy nga xotti lijmaa, danger mooy nga weddi texte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ayab alquran, yépp amul. Madhab bi di madhabu Malik nag, lii mooy ab atteem ci xutba. Madhab beneen, lii mooy ab atteem ci xutba. Kon foo fekkee ñuy xutba ci làkk wudul arab, wér na. Yow mi nga xam ne yaa roy ci madhabu Malikin nag, madhabu Malik daf ne xutba bi ci arab lañ ko war a def. Kon nag boo ca bëggee roy, del xool fu ñu fuy xutba ci arab nga fay dem. Waaye nag su Yàlla dogalee nga dem ci dëkk boo xam ne gisoo fa fenn fu ñuy xutba ci arab, xutba yépp ci beneen làkk lañ koy def, bul parparloo, demal nga julli ji ca mbooloo ma ca jumaa ja, te xam ne sa ngir mi du moom mooy sharia bi moom képp. Sharia bi mooy waxam moom ngir mi ak waxu beneen ngir ba ngir yi jeex. Kon boo ca roy ci jamono boo xam ne amoo pexe, yow gisoo fa luy def sa madhab bi loo ko mën a royee, doo dem di julli tisbaar, bàyyi total nga bàyyi ko jumaa. Te am nañu ko def, jële ko ci fatwaay sëriñ si. Loola nag cànkute la. Daa ko tëjee nag benn audio bu gàtt bi ma lancé ne dinaa ñëw ci xutba bi. Ba ma waxee ci baatu xutba ba noppi, dafa am mbokk mu ma yónnee ab message di ma ci wax, nettali gént bu mu gént ci xaritam boo xam ne dafa bàyyee dem jumaa ngir ne dañuy xutba ci beneen làkk wudul arab.
Wa rahmatullah. Waa sang bi, ñu ngi lay ziar bu baax, sëñ bi, sëñ Modou, ñu ngi lay ziar bu baax, di la wàcc sa wàccuwaay. Waaye oustaz, pour rek appuyer li nga doon wax ci wàllu xutba bi, ci wàllu xutba, xutbatul jumaa bi, maa ngi ko doon déglu léegi ma wàcce. Dafa am sama benn xarit boo xamante ni dafa ne lu important lay wax nii, macha Allah. Dama koy tënk nag, dama koy tënk. Dafa nekkoon ko zone Gambie bi, moom période boo xamante ni moom affaire carrelage lay def. Léegi moom man ma nekk fii, benn guddi daal ma gént ko, ma gént ko, may tënk gént bi rek, gént bu gudd la waaye dama koy tënk. Mu faatu ba ñu war ko dugal ci pax. Dama ko dugal ci pax, bàmmeel bi mi ngi addu, mun ma kii bàmmeel bi wax man, mun ma kii safara la jëm, ndax dafa toog dafay sàggane julli mbooloo, julli mbooloo non précisé wul sax jumaa wala leneen. Yàlla xam na ma daal di Ci gént gi ma tënk rek, ma woo ko téléphone après dama yeewoo ci ëllëg si ay 2 jours après, ma woo ko téléphone. Ma ko woowee téléphone, ma expliqué ko gént gi. Mu ne ma, ma ne ko: "Yow, est-ce que yaa ngi julli mbooloo d'abord?" Loolu laa njëkk laaj. Mun ma: "Ah, man de, bon, dinaa di julli, waaye xanaa ajuma moom bi mooy xaw ma ñaata ajuma julliwuma, bi ma fi nekk yëpp julliwuma ajuma." Ma ne ko lu waral loolu? Mu ne ma parce que jumaa jooju bu ñuy xutba ci wolof, maa ngi jégalu bi gudd na, xaaral ma baal ma, jumaa jooju bu ñuy xutba dañuy xutba beneen bu dul arab, maanaam bu ñuy xutba premier xutba bi arab, dañu pare dañu koy firi, maanaam du nekk ñaari xutba yëpp moom mooy nekk arab. Mu ne loolu moo tax du julli ci jumaa jooju, ndax ñaari xutba yëpp arab la war nekk. Ma ne ko: "Yow, foo jëlee loolu?" Mu ma sëñ Abdul Hamid Sarr. Ma ne ko: "Mais loolu bu fekkee nii tamit, même bu fekkoon ni ngir Maalik sax moom dafa dàq loolu, am yeneen ngir yu ñëw appuyer loolu." Ma ne ko loolu du teen yow sa jumaa mën dana wér, waaye ndax amul benn ngir bu wax ni loolu day tax sa jumaa wérut. Ma ne ko nag loolu mën na ne waxu sëñ Abdou Hamid Sarr nag. Ma ne ko man du ma ko weddi, du ma ne wax ni du borom xam-xam, waaye nag man fenn rek laay mën a waxee mooy firi xutba ba tax sa jumaa du baax, ba tax yow ngay tëbal ay jumaa yu bëri, te lan mu leer la jumaa jooju moom yow moom bu dul dara sax jumaa jooju moo fa sës. Ci explication nag, ci tënk ba ñu jël sa temps, wallahi azim, nii laa génte mbir mi, ma wax ko moom, mu xamal ma ni carrément ni kon danger bi nekk si ñàkk julli jumaa bi rek foofu rek gën affaire yi gën na fa leer. Ba noppi tombé fekk maa ngi doon déglu sa mbir mi, moo tax ma ne naa la ca waxal lii lu mel nii ci mbir. Waaw, ndax koo dem ba ñu dekk nit ki tëdd di gént, te moom nekk Gambie, ma nekk Sénégal, di gént danger boobu noonu di ko dal, mu naan ma ndax xutba gisoo mu xañ boppam ay tiyaaba ci ñàkk julli jaaju, ndax lan benn waxu nit. Waaw, foofu laa bëggoon tënkee, nga jégal ma, maa ngi jégal baax, dama tënk wax ji sax pour bañ a jël sa temps.
Kon daanaka loolu leer na. Man tàgguma sax kilifa googu ma yónnee loolu ci dugal gi ma ko dugal fii, waaye ma xam ne njariñ la pour ñëpp ñu xam ne ja ak mbir mi àggul foofu. Su ma amul fenn damay bàyyi. Loolu mooy lenn wérut lu dul madhab bi ma nekk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.